Bu baax suñu kilifa yi toog ci jataay bi ca nekk ci comité d'organisation màggal. Ñuy ñëw rek ci wàll boo xam ne wàll bu am solo la ci màggal bi, te mooy li jëm ci wàllu activité culturelle ak scientifique yi nga xam ne moom lañ baaxoo amal jëm ci wàllu xam-xam ak tasaare njàngaleem Sëriñ Tuubaa. Bu ñu fàtte ne commission bi nga xam ne mooy bokk na ci yi ëpp solo ci biir comité d'organisation mooy commission culture ak communication, ndax màggal day événement boo xam ne xew-xew boo xam ne léegi àddina bépp ko bokk. Bu ñëwee mobiliser mboolem loo xam ne jumtukaayu tas xibaar la ci réew mi ak ci bitim réew, àdduna bépp di ko topp. Kon day jaadu ñu di ci profiter pour jàllale njàngaleem Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne àdduna bépp soxla nañ. Commission culture ak communication nag dafa baaxoo ànd ak daayiratu Rawdu Rayaahiin bi nga xam ne Sëriñ Ahmad Badawi moo ko jiite ci lépp loo xam ne jëm na ci wàllu boobu. Ren nag xam ngeen ne contexte particulier lañ nekk. Yaakaar naa professeur Lamine Gueye ak Sëriñ Abdou Lahad bi ñuy tàmbali xamal nañu, fàttali nañu contexte bi ñu nekkoon bi ñuy jub màggal. Lu bari doon nañ ko ci ragal, waaye sëriñ bi mu joxe woon ndigal ñu def conférence yi en ligne, waaye Yàlla ñu jaarale ko ci réseaux sociaux yi ba nga xam ne ñu baree bari suivre nañ ko. Tey rek laaj naa techniciens yi ñu defal ma benn bilan statistique yi ñi nga xam ne jot nañoo suivre colloque bi ci réseaux sociaux yi. Par exemple Bichri TV ñoom bi ñu defee seeni statistique, liñ ma jox ci ñi ko suivre ci seeni réseau mat na 81 458. Bu ñu ak mooy ci application bi ak YouTube bi ak Facebook. Bu ñu xoolee télévision bi, 244 374 suivre nañ ko. Bu ñu xoolee Magal TV muy comité d'organisation bi, seen chaîne bi ñu am, gis nañ ci seen réseau ñoom it 54 000 yoo xam ne suivre nañ. Jokkoon nañu ak waa IBS pour ñu jox ñu seen statistique, mais temps bi xam naa mayuñu toon ba jotuñu ko. Ca ñoom seen réseau rek am nañ 39 000 ci seen biir réseau. Kon loolu wane ne kon suivre nañ ko largement ci àdduna bi. Ca loolu it écho yi ñu ci am wane na ko, ndax ñu ci participé woon ñu ci baree bari jox nañ ñu feedback, xamal nañ loolu am na solo. Kon loolu lañ doon wax ci gàttal, ndax pays yi ci bokk bari na lool. Mën naa ci tudd Mauritanie, Maroc, Tunisie, Égypte, Jordanie, Oman, France, Belgique, Irak, Syrie, Angleterre, Liban, Émirats arabes unis ak Somalie. Yooyu yëpp ci ñi nga xam ne participé nañ ci colloque bi lañ bokk. Waaye ku ne xam na ne colloque bi rek du woon activité màggal bi. Am na activité yu am solo yoo xam ne Rawdu Rayaahiin baaxoo na ko amal bisu màggal bi. Am na table ronde bu am solo boo xam ne dañ koy faral di def, nga xam ne yeneen këri diine yi dañ ciy bokk, ñeneen ñiy màggal si dañ ciy bokk, ñu jël benn thème boo xam ne day yitteel réew mi, ñu waxtaane ko. Ren ñu def ko en ligne. Biñ ko defee, thème bi ñu jëloon mooy suñu mag ñi ni ñu sàmmee li nga xam ne mooy suñu patrimoine, jël lu mel ne école Ash'ari Joxe ko comme exemple, nga xam ne tariixa yi, tariixa bu nekk moom nga adopté, liggéey ci liggéey yu am solo ca mu bokk ci li nga xam ne sàmm na suñuy pas-pas, sàmm na stabilité réew mi. Loolu thème boobu lañ ci doon waxtaane, def ko en ligne. Am nañu ci participer ne Gambie ak ñoo xam ne Ourossogui ak yeneen barab ci Sénégal. Guddig màggal gi baaxoo nañoo def conférence bu am solo boo xam ne àdduna bépp moom dañ koy suivre, Rawdu Rayaahin di ko def, nga xam ne mooy bi nga xam ne Serigne Saliou radiyallahu anhu moo ci joxe woon ndigal ñu doon ci berndeel gan ñi nga xam ne ñooy këri diine yi ak borom xam-xam yi ñëw ci màggal bi, niñ leen di berndeele ci xéewal yeneen yi ci des. Ñu baaxoo def bu ren aussi fexe nañ ba def ko, moom ñu bari suivre ko. Ñu defoon ko ci dunduk Serigne Touba radiyallahu anhu lu jiitu muy dem ci géej gi. Loolu weesoo, am na ay émission yu bare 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 yoo xam ne def nañ ko. Masalan xidma lañ jëloon comme muy thème général ci émission yi nga xam ne moom lañ def. Def nañ ci, enregistré nañ ci 15 émissions yoo xam ne jàllale nañ ko. Bu dee ci surtout màggal gi, jàllale nañ ci lu mat 22 émissions yoo xam ne, 25 émissions yoo xam ne def nañ ko. Bu ñu recensé intervention yi nga xam ne suñ personne ressources yi ñu mobilisé woon def nañ ko à travers ci média bi, bi ñu ko xoolee mat na 103 programme yoo xam ne bokk nañ ci. Kon loolu ci gàttal, ci tënk rek ak waxtu xat bi, mooy wane ne kon culture bi dañoo gis ne sax dafa mel ne ren la gën a am impact, ren la lañ ko gën a topp, ren lañ ko gën a teewlu. Loolu rek di wane ne kon wet bu nekk boo xam ne ña ngi ca doon amul jaaxle, bi màggal bi ñëwee def mel ne suñu borom daf cee daf tawfiix, ñoo am ci résultat yoo xam ne weesu na la nga xam ne moom lañ ci doon séen. Loolu laa amoon ci tënk ci wàllu commission culture bi. Ñu di ci sant nag Serigne Abdoul Ahad mi nga xam ne moo yor commission culture, waaye nag teg lépp luy culture ci loxol Serigne Ahmad Badawi, nga xam ne kon kàddu bi ñuy yëkkati ci tur Rawdu Rayaahiin, ci turam lañ koy yëkkatee. Waaye loolu yëpp ñuy sant Cheikh Mouhamadou Bachir Ibn Cheikh Abdoul Qadir ak Serigne Ousmane ñi nga xam ne ñoo yor comité d'organisation bi. Waaye loolu lépp nag ñuy ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha, Yàlla yàggal ko fi lool te yokk wéram. Di sant comité bi nga xam ne moom la professeur Lamine jiite woon, te ñu gis liggéey bu rafet bi nga xam ne def nañ ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.